Mbokku jullit, mbokku taalibe yi, xew-xew bu mag ci ndigalu xalif général de Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour, abna u xadratu tijaniyati, muy xadra bi nga xam ne Mawlaaya Abdul Aziz Sy Al Amin moo joxe woon ndigal li, mu teg ko ci loxo Serigne Mouhamad Fata Sarr. Xadra yi nga xam ne nag moom la ñuy amal ci gox yi, abna u xadratu tijaniyati section bu Buun, coordinateur ba di Aline Badara Thiombane, soxna Ami Mbeng nekk coordinatrice bi, ñooy ànd ak mbokku julliti, mbokku taalibe yi, rawatina ñi dëkkee foofu ca Buun, di leen yëgal xadaratul juma bu ñuy amal at bu nekk. Quatrième édition bi jàpp nañu ko kañ la? Aljuma tollook la 4 novembre, ñu koy amal foofu ca Buun, ci tournal bu Buun. Ñu ciy woo taalibe Cheikhuna Tijaani yi. Benn ngoonu aljuma la, mbokk taalibe yépp bokk ko. Ñu ci woo jamiya Xuduru Saalihina wa Saalihaati, Malick Lay ak soxna Abi Boy nekk ca bopp ba, ak jamiya yi nga xam ne ñoo nekk foofu ca Buun yépp. Waaye nag ñu ngi ci woo imam Makumba Gay di imaamu ratib bu Buun, imam Mohamed Si ñu ngi koy woo ci bés boobu, imam Moustapha Fall moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi, imam Malick Gay, di ci woo imam Samba Gay, Baye Ndiassé Diop moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi. Fàttewuñ ci chef de village bu Buun di Pape Dia, di ci woo mbokk waa Fass Mbaaw, waa Yëmbal, waa Malika, waa Buun Barak, waa Daaru Miset, waa Parcelles Kër Massar, di ci woo waa Kër Massar, waa Sicap Mbao, waa Mbaaw, waa Grand Mbao, waa Petit Mbao, waa Rufisque, waa Pikine, di ci woo responsable politique yi, di ci woo coutumier yi, bàyyiwuñu kenn. Ñan ñoo woote? Abuna u xadratu tijaniyati section bu Buun. Lan la ñu woote? Quatrième édition xadaratul juma bu ñuy amal kañ la? 4 novembre, ñu koy amal foofu ca tournal bu Buun bu 17h jotee. Ñuy sàkku taalibe tijaan yi, kuy ñëw nga sol lu weex, ndax bu ñu jullee tàkkusaan daañu wasifa. Bu ñu wasifa ba pare def xadaratul juma. Bu ñu jullee timis nag, kilifa yi yegsi, danañ fa amal message bu am solo jëm ci taalibe Cheikhuna Tijaani yi, rawatina seen taxawaay ci diine jeeg tariqa bi. Waaye tamit ñu ngi ñaanal sunu sëriñ Mawlaaya Abdul Aziz Sy Al Amin, yal na Yàlla yokk leeram. Waaye tamit di ñaan sunu réew Sénégal, yal na Yàlla dolli fi jàmm.